Ko defee kon nag ak kilifa googa di Sëriñ Bara Ndiaye, waaw, dañu arrêté woon ko, ñu ngi koy bàyyi xel, ndax dama mës a dégg ci benn émission muy défendre sunu cause ni miinuma Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha it miinuma, waaye li mu nekk ñëpp la ko nekkal. Kon nag am na loo xam ne ku ko def ñun ñëpp nga ko def. Waaw, loolooy tax nag moom itam ma di ko bàyyi xel te di ko solidariser ak moom te di koy ñaanal Yàlla. Jàmbaar la te ku gëm li mu nekk la. Waaw, su ko defee loolu rek lañ ni woon ñu wax ko, muy ay baat yu ndaw. Waaw, dafay tolloog nag noonu la daal. Waaw, xam naa xale yi dafa mel ni seen yaram yi dafa tàng, ndax boo demee ci réseaux sociaux yi ñu ngay indi yewoon démb yëpp ca ba muy metti. Waaw, tàng jëpp wax dëgg Yàlla, waaye kenn dawul. Waaw, kenn dawul, ñu am sunu kilifa rek mu nekkal ñu ci ruq bi warlu yëpp. Waaw, suma gis mukk lu mel noonu. Waxal Moustapha nañu wax njaboot yi bu kenn yor arme de feu, ndax ku jël fetal it du takk, ndax ma ko garanti, ndax ci El Hadj Omar la jóge. Waaw, waaw, te la mu wax it loola am. Waaw, bu ko defee loola nag jógu fi ba tey. Waaw, te loolu rek a am solo. Waaw, ngeen baal ñu àq bu waxtaan wi diisee, ngeen baal ñu àq bu waxtaan wi woyofee, ngeen baal ñu àq. Nit ku ne la nga gëm rek nga gëm. Waaw, dama dul waxantu nag. Waaw, dara xew may wër fii fu ne may waxantu, xawma ko. Damay bàyyi ba sama farata jot rek li ma war a wax ma wax ko. Waaw, tey nag la sama farata jot. Waaw, tombeek sama anniversaire. Waaw, bu ko defee lii capitaine wax sànq rek, te jigéenam soxna Fatima wax ko sànq. Waaw, loolu moo fi nekk. Waaw, réew mi dana changer, ñi fi nekk dinañ fi jóge. Waaw, ku ko gëm gëm ko, ku ko gëmul yaa xam. Ndegam ambassade des pays arabes lay avertir ni leen nañu bàyyi xel ni ñi fi ne dinañ fi jóge, waxatuma laa keneen. Waaw, a tax na kon nag lu waay di def bay ba mu xam ko. Waaw, léeg-léeg nga gis sax ñuy def ay commentaire di sànni ay flèche, mais amul solo, ndax bu farata jotee bu keroogee kenn ku ne di nga tal leneen dul sànni ay flèche. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Soxna Alima Njoon tabarakallahu léegi nii bi muy nuyoo mu ngi wax ay kaddu cant yu bare, di waxit mbégte mi ñu am ci taxawaay bi ñuy taxaw ci xadara Cheikh El Hadj Malick ak bu Sëriñ Babacar. Wa tabarakallahu, ah soxnaa Sukan Jonn danga koy faral di tooñ naan ko maam, ndax soxnaa Sukan lañ ko tuddee. Waaw, ndax way juram dafa bëggoon bu nekkee góor mu tudde ko Serigne Cheikh, waaye mu juddu du jigéen mu ni ko nag na ko tudde soxna Sukan. Waaw, fa tabarakallahu. Ah, Oustaz Modou Fall léeg-léeg dama koy yërëm sax, mais da ngay defe ni nekkul ci émission ndax ya muy wax yépp. Waaw.
Wane cofeelam, tabaarakallahu, ak naw gu mu naw mission bi. Waaw, tabaarakallahu, Xaaji Mansour Diop moom faydaam daf ko ëpp doole. Waaw, way juram daf ko jiital, indi ko ba Tiwaawan, ni ko Alaaji Mansour laa la tudde, dama lay yóbbu ci Sëriñ Bay Si Mansour mu may la werd. Mu ni ko papa, man Moustarchid la. Waaw, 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 Moustarchid la, bu dee am na ku may jox werd, Sëriñ Moustapha lay doon. Waaw, bu ko defee yu mel noonu moo tax ñu di leen topp, bëgg leen di leen sonal wala di leen xatal, waaye Yàlla nag jógu fi. Waaw, ñoom nañu jàpp ci li ñu am rekk, Pape Alé jàpp ci li mu am rekk. Waaw, ñi ci des ñëpp jàppale leen incha allah. Waaw, ñi ñëwul it te am même yéene bi, waaw, ñun xam nañu leen. Waaw. Wallaay ndeysaan, waaw, dañu wax ni soxna Fall mu ànd ak soxna Alima ñuy liggéeyandoo ci Sen TV. Fa tabarakallahu, léeg-léeg sax moo bëgg ko summi summi tukulóor ak séeréer. Waaw, moom soxna Alima Njoon, ndax dama dégg keroog muy def benn publicité ci cuisse de poulet. Waaw, waaw, di tagg poulet bi. Waaw, ne ku sa biir woyof rek boo jaaree foofu. Ma ne kii bu watul tukulóor yi danañ ko summi di ndeysaan, waaye fekk publicité rek la woon. Waaw, waaye ku gëm cause bi la, ndax def na ay émission ba tey wax ci sunu wàll lu ne, ba keroog table ronde ba mu doon def tëdd ko ànd ak soxna ba, tabaarakallaahu, waaw, Fatou Guewel. Waaw, la ñu wax ci sunu wàll yëpp dégg nañu ko. Waaw, bu ko defee kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager. 2STV xëy na ñu ngi teg góor gi, waaye wëllëre bi ma am ak seen kilifa Taysiir bii ngeen di dégg nii te mu am accompagnement bi, moom seen kilifa Njaay moo def accompagnement bi ci studio. Waaw, booba mu ngi soog a toxu si foofa ci ñun. Waaw, mu ne ma man daal dama am benn xalaat. Ma ne ko ban xalaat? Mu ne ma dama bëggoon nga jàng Taysiir, man ma accompagne ko. Mu ne ma loolu daal am naa ci yaakaar. Ma ne ko incha allah. Ba tey jii ngay gis Asfiya bu ñu xëyee suba toujours Taysiir boobu la ñuy jiital, teg ko ci seen télévision, jël photo Maodo def ko ci écran bi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu jar na sant, di sant ñëpp nag ci seen taxawaay, di bàyyi xel ñëpp, di gërëm ñëpp, personne ressources yi ñu tudd te jàppale groupe bi ci seen taxawaay. Wa tabarakallahu, ah, ba ci capitaine. Waaw, wax nañ ma sànq ni ma indi na participation bu MG pour participer ko. Mu mel ni li ñuy dajale yitteeluñu, li ñu yitteel rek mooy pas-pas biñ koy defee. Li ñu yitteel mooy nit ku ne wan la ko jaral lan la.